Mi ngi wuyoo Amiba, mi ngi fekk baax Touba Mbacké Bari, toll si 50 at ak lu tegal. Moom day feebar bii di diabète moo ko sonal, waaye nag indi ay jeexintal yu metti si moom. Tànkam bi li ko tàmbalee si baaraam bi jëm ci kaw yàqu na daanaka, doon góom boo xamante ni mi ngi gas chaque jour, boole kook métit bu tar ak it boole kook di xeeñ. Moom mi nag di Amiba, lu mu lekk sax amu ko bay am nag lu mu fajoo, moo waral muy woote ndimbal.
Baaraam bu ndaw bi moo doon metti, ma dem di ko faji, far Yàlla dugalu ko, mu daal di niwi.
Tànk bi mi ngi lekku.
Mi ngi lekku, jeex na tàkk.
Kon diggante weer nga la mel ni.
Waaw, bi ñuy bëgg a màggal Tuuba. Waaw.
Daan nga doxi sa soxla?
Waaw, man dama daan doxi sama soxla.
Fi ñu toll nii mën doo def dara.
Jóg mënuma ko jóg, pot baa nga ne ci lay saw.
Oh. Léegi loo bëggoon?
Ku ma ko fajal ba ma wér, nekkaat ci sama sago, mettit wi ba ma.
Amoo ku la jàppale? Amoo, am nga doom?
Man ñoo ngi nii, ñun ñett la, sama yaay, sama rakk bu jigéen, man. Wallaay, ñaari doom laa amoon.
Ak Ala Njaay ma.
Benn ba gaañu na, def soog gaañu, benn ba xale la, day jàng métier Dakar. Su ma yóbbee yóbbante 2000, bu liggéey bu amee 3000 yóbbante ma, loolu la am, amul leneen.
Lan ngay dund jamono ji?
Métit rekk ak sonn, métit rekk ak sonn. Waaw.
Mës nga koo faj? Mës nga faj tànk bi?
Mësuma koo faj da, awma lu ma ko faje. Su ma xëyee daa raxas ko ba mu set, toog xaar Yàlla.
Mosoo dem sax si kër docteur?
Musu dem naa kër docteur, waaye bi ma demee kër docteur li ma amoon jeex, amatuma lu ma yóbbu, ma toog.
Lan moo waral tànk bi mel ni dangaa feebaroon beneen feebar wala?
Jabet la, jabet, jabet. Docteur yi xamal nañ ni ma ne jabet la. Waaw.
Day metti?
Mënatuma nelaw guddi, mënatuma nelaw bëccëg. Ñii sax ñooy toog fii di ma defal pour ma dikk daal, waaye metti na daal.
Boole ko mi mel luy xaw a génne xet la.
Waaw, day génne xet, lu ne def naa ko. Bu ma xëyee day xeeñ ba néeg bi, damay gaaw gane përëti fitool ba defal ma cuuraay ak lu ne, waaye du ko tax a baax. Tey da doon xeeñ lim ndox.
Léegi da ngaa bëggoon ñu jàppale la.
Ku ma jàppale ngir Yàlla ak yonent bi, jëmmi Sëñ Tuuba, te Yàlla rekk tax.
Ñu yóbbu la hôpital ñu faj la.
Day dem, maa ngi sonn, maa ngi sonn, day dem.
Fi nga dëkkee nii moom mooy fan?
Fii mooy Mbàkke Bari.
Kër gi yéen ñaar doo nga fi nekk, yaa ak soxna si?
Ak sama rakk bu jigéen. Rakk bu jigéen dafa génn.
Est-ce que yaa ngi topp sa régime alimentaire, maanaam yaa ngi lekk lekk yoo xamante ni dina tax jabet dina wàññeeku, wala yow xamoo loolu?
Xam naa ko, waaye moyenne bi laa dul am. Yaa ngi may dégg? Léeg-léeg 500 laay am, baxal ci jën comme ça dee may def.
Baxal?
Baxal jën def soble lekk. Moyenne bu ma lekkee laa am. Léeg-léeg nag ci ceeb bi laay lekk, ndax lu may xiif te duma am ba.
Te da nga jabet di lekk ceeb.
Nu may def? Doo xiifee bay biir, amoo loo togg, looy lekk.
Ndimbal daal ngay ñaan, foog Sénégal yëpp jóg jàppale la.
Waaw.
Foog bonne volonté yëpp jóg jàppale la. Di ko tàmbalee si njiitu réew mi.
Ngir Yàlla.
ak yor wàllu faj mi.
Njiitu réew Waaw.
Ba ci ministre de la femme.
Waaw, ñëpp laa ñaan ndimbal ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi, jëm Sëñ Tuuba.
Ñu jàppale la sa tànk bii.
Jàppale ma ngir Yàlla. Aw ma dara. Tànk bi métti na, aw ma dara.
Na ma ñépp jàppale.
Jërëjëf.
Mi ngi dëkk ak yaayam, moom it mu doon mag, amul moyen, amul kattan ngir jàppale ko. Lépp lu muy def moo koy defal boppam moom Ami Ba. Ne nag sax li gën a garaaw si mbir mi, mësula dem fenn faju ji. Moom daal mi ngi toog di xaar Yàlla ndax amul moyen. Ne sax pour mu lekk rek jafe-jafe yu metti la. Ami Ba mi ngi woote ndimbal si képp koo xamante ni doon nga bonne volonté, loo am xeeb ko, nga mën ko yónnee si numéro bii di numéro mbokkam yi, ñu mën ko jël en charge, ñu mën ko yóbbu si barabu fajukaay, wala sax nag képp ku ko mën a jël en charge si biir réew mi wala bitim réew, bàyyiwul kenn, ñëpp la tàllal loxo ngir mën a faju balaa moo ëppi loxo. Ndaxte tànkam bii de daanaka 2 weer dong la am mu mel nii, te nag bu ko dogalewul mën na ko indil yeneen complication. Muy sàkku ndimbal si ñëpp. Bu ngeen ko bëggee jàppale mbokk yi, mën ngeen ko def si numéro bii di Orange Money wala Wave wala sax Wari, 77 452 44 64, 77 452 44 64.